Ak Macky Sall, loolu laa gëmul ni gis-gis bu baax la.
D'accord, mais opposition boobu ba ci FC 25, am na benn information bu suñu naataango yu E-Media publié ne Macky Sall dafay rencontrer les 19 candidats altine bu 11h jotee. Ñoom démentir nañ ko ne loolu amul parce que du ñu dem.
Ah, bu leen neexee, am nañ ci plein droit ni buñ dem. Man loolu nekkuma ci loolu. Xam nga, man ay candidats yi moo la waxee dëgg. Ñu dem ak ñàkk dem sax, man intéressé wu ma trop. Xam nga lu ma intéressé? Sonko génn ci kaso bi. Man Imam Dramé, loolu sama combat. Man ma wax la ko, yaa ngi dégg, parce que candidat yi di wax ni ñu ci bëri amuñu juróomi nit.
Kon génnam dafay jaare ci waxtaan.
Mais waaw, bu réew mi dalul, Sonko du génn. Man maa la koy wax, renseignement laa lay wax nag. Bokkuma ak benn waay bu toog fële di yéey guraam di wax. Waaw, xoola, bu réew mi dalul, parce que Sonko ak génnam dafa dépendre ci réew mi dal. Li may wax ni Sonko sàkku ko, parce que man xam naa ne Sonko mën naa def ci kaso bi 10 ans. Faalewul sax loolu. Mais ñun, Sonko fa mu nekk, ay gor ñoo war a wax ba génne ko fa, du fa génne boppam. Te man ci ñooñu laa bokk.
D'accord.
Man li ma intéressé tey, nañ génne Sonko, génne de du Sonko rek, ak détenu politique yëpp ñu génne leen. Yaa ngi dégg, ñu seetaan nag. Comme ñoom nee nañ demuñu, Macky Sall moom xool lan lay def. Ñu xool fii ak ay fan lan mooy nekk, ba xam ñoom dañuy génn xeex. Bu dee pare nañ pour xeex kay, amul problème. Bu dee pare nañ ñoom pour xeex, amul problème. Mbedd maa ngi noonu, alkaati yaa ngi noonu. Mais ñun Pastef yi ñuy fital di ñu rey, ñun dañ cee sonn ñun. Ñaata nit ñoo faatu? Benn militant Khalifa Sall bokku ci. Wax ma kenn ku ci bokk, ku bokk ànd ak Khalifa Sall. Ñi ci bokk ñëpp waa Pastef lañ. Parce que ñoom seen leader du tricher. Bu nee dee leen ñu dee, départ leen ñu départ, jóg leen ñu jóg. Dee boobu nag dañ cee sonn ñun. Te loolu liy tax mu arrêté, lenn rek kay tax mu arrêté, mooy ñu toog ci table wax. Waxuma ni dama ko cautionné de, wërta am. Te ñi koy def mënuñoo rëcc, loolu laa gëm. Waaye dama lay wax ne lii tax mu arrêté mooy jàmm am. Fan yi gis nga bi ñu commencé bàyyi détenu politique yi, ni dëkk bi féexee. Da nga fee déggati ku mer.
Waaw, commencé na sedd tuuti.
Nit ñaa ngi féex. Parce que nit ñi li leen naqari, yàkkamti nañoo dem élection de, mais seen mbokk yi ñu jàpp tee leen ci kaso bi, ñu fa gis faa faatu ci ay caaxaan, loolu moo gën a naqari gor ñi. Yaa ngi dégg, bu ñu réglé loolu nag ba pare, ñu toog waxtaanee réew mi.
D'accord.
Et puis feebar bi nekk ci réew mi, lan moo tax ñu ni ku toog ak Macky Sall kenn warut a toog ak Macky Sall? Loolu laa bëgg la, loolu ndax loolu feebar la, alxuraan ko wax wala bible la ko wax wala xadis la?
Mën na leen ger, maanaam mu ne mën na fexe ba ñu adhéré.
Man sama discours bi nur naa la kuñ ger?
Déedéet.
Pourtant maa ngi toog ak Macky Sall. Am na ñoom kenn mënu leen a ger, parce que li am solo mooy koo toogal nga wax ko sa xalaat, te nga gëm ni yow yaa ko war a influencer, waaye waru laa influencer. Yaa ngi dégg? Wax naa la léegi yonent Yàlla Musaa ak Firawna.
Oui.
Kon loolu mooy caaxaan yi gën a rëy ci ñi jàngul. Parce que réew mi bari nañu takk rajo, jànguñu. Jànguñu alxuraan, jànguñu tubaab. Takk nañu rajo di fen ba réew mi gëm leen. C'est malheureux. Loolu moo fi am. Kon lii dëgg mooy nañu toog ci taabal waxtaan. Ne waxtaan wa di demee nag, kenn ku ci ne yaa ciy jël say responsabilité. Parce que réew nag day toll foo xam ne ku nekk da ngay jël sa responsabilité individuelle. Yaa ngi dégg? Man bi may xeexal Sénégal, barke Cheikhou Tidiane, xaw ma Sonko. Xëy na Sonko dafa ñëw, nit ñi siiw siiwaay bi coow am ci. Mais man yàgg naa di xeexal Sénégal. Te loolu ñi ma bokkaloon di jàng xam nañ ko. Bugguma taxaw sama jëmm ju ñàkk solo si. Mais Sénégal dafa méritowul ay politiciens di wax ba dugal réew mi ci guuta goo xam du ci génn. Sénégal dafa am pétrole. Sénégal dafa am gaz. Lobby yi ñu ngi taxaw tey ci sous-région bi, bu ñu yëngatoo ñu taal réew mi. Bu fi état amul, kilifa gu dëgër am fi, ñu am ay institutions yu dëgër, réew mi mën naa dugg ci lu nekk. Loolu moo ëpp Sénégal, moo ëpp doole opposition bi, moo ëpp doole pouvoir bi, moo ëpp doole Sonko, moo ëpp doole Macky Sall.
D'accord. Alors imam, ñu de ñi nga xam ne ñoo war a mën a bokk ci dialogue bi, te tey ñu ne amuñu kóolute pour bokk ci.
Waaw.
Sukkandi nañ ko ci li fi jàll ci ay dialogue.
Waaw.
Ñu ne njiitu réew mi wax na lii ak lii ak lii, taxut mu def ko.
D'accord.
Kon bu ñu ñëwaatee mën na répéter loolu.
Macky Sall moom dafa am lu mu wax. Nee na man bàyyi naa njuuj njaaj, moo ko wax.
Kon da ko doon def.
Da ko doon def. Loolu kay mooy wax ji, bàyyi naa ko mooy ça veut dire nangu na ni daan na ko def. Mais Macky Sall 2019 ak Macky Sall 2024 bi du benn.
Il faut nga xam contexte yi ngay waxee. Contexte bi, Macky Sall nu mu ne sew génn ci réew mi dem yoonam la bëgg. Loolu mooy dëgg. Keneen lu la waay wax ci boppam la ne day manipuler. Macky Sall fi ne yoon la bëgg.
D'accord.
Comme yoon la bëgg nag, ah. Nit bu nekkee ci tourbillon, xam nga tourbillon?
Waaw.
Mooy pax la mu nekk ci digg géej. Boo ci duggee da jàpp nga dootoo génn. Nit nag bu duggee ci tourbillon, yow yaa koy génne ci tourbillon bi. Te waa ji fi ne mu ngi ci biir tourbillon. Kon réew mi ñoo war a taxaw génne ko ci tourbillon bi. Génne wuñ ko ci Sénégal lañ ciy génne.
Parce que tàllal na loxo itam.
Tàllal na loxo. Tàllal na loxo, loolu mooy dëgg. Parce que kenn sexalu ko lem, moo woo Père Goudiaby Atepa. Man Père Goudiaby wax na ak man. Man du man dene niw déena, père moo ma wax man.
Pourtant moom dafa ne ay bonne volonté rek ñoo jóg.
Waaw, mais loolu yàgg na di am. Ay bonne volonté yàgg na ci dox. Man mi wax naa la ne dem naa fa. Père Goudiaby yàgg na di fa dem. Sëñ Muntaxa amul lu mu ci dajul. Yaa ngi dégg? Kilifa yu diine yëpp sonn nañ ci. Loo yëg ak loo yëgul, église bi amul luñ ci dajul. Mais bi mu demee loolu, xëy na moom gisoon na ni circonstances yi mënu ko woon a def, waaye dem na ba circonstances yi laaj ko mu def ko. Dañ cee war a profité wu réew mi dalee ci nag ba faw, profité ci régler suñuy compte yi ñu am, ñu jiital intérêt Sénégal.
D'accord.
Yaa ngi dégg?
Oui.
Il faut ñu xam ni moom lim nekk, buñ ko ci tàllalul loxo, waa APR dañ ko ciy génne. Parce que waa APR ñoom bëgguñu jàmm, ñoom réew mi na booy rek, parce que am na ci ñoom xam nañ ni mënuñoo fexe ba duñu régler seen compte ak réew mi, ñoom xam nañ ko. Boo gisee am ñu commencé takki rajo di wax nii, da nga leen di comprendre, seen bopp la ñuy défendre. Yaa ngi dégg? Kon foofu la réew mi toll. Réew day am fu mu toll, da ngay am information, doo topp coow li. Man ay F25 kenn ëpp ma ko information ci réew mi, te bu dee légitimité maa leen ko ëpp fuuf, parce que bi may xeex gisuma leen woon, ah, respecté naa leen trop. Loolooy dëgg, ah, waxuma pour nii.
D'accord.
Bu dee ni taxawul réew mi rek ak xeexal réew mi, kenn ëpp ma ko ci. Donte nag man ku gëm xalaatu keneen laa. Mais man d'accorduma ci position bi jël ni duñ toog ak Macky Sall, d'accorduma ci. Nan la ñuy toogee ak Macky Sall kay la ñu war a wax. Parce que nag lii may wax ni, xam nga lu tax ma koy wax? Dama koy wax pour ëllëg. Moment bii ñu bari dinañ la saaga, dinañ la attaquer, lu ne di nga ko dégg. Mais leader warta faale ay saaga. Yaa ngi dégg? Man ba may jóg di défendre naan Adji Sarr tappalekat la, dañ ko war a caw, dañ ma doon saaga. Te teewul ma continuer di ko défendre. Moo tax man faalewu ma ay saaga. Yaa ngi dégg? Man li ma gëm laay wax. Dama gëm ni réew am na fu muy toll. Macky Sall am na lu mu bàyyi, ñun nañ am lu ñu bàyyi, ñu daje ci table, ñu xool intérêt Sénégal. Lii ku waxul leneen lu dul li waxi dof ngay wax, te bu réew mi tàkkee am nga ci responsabilité.
D'accord. Lenn ci li nga xam ne Macky Sall bàyyi na ko mooy apaisement bi nga xam ne nee na daf ciy sóobu. Te itam ci conseil des ministres jox na ndigal ministre de la justice.
Waaw.
Ah, ministre des finances et cetera.